Coono. Massa Coono Kaliphone Sall, sama doomu ndey, sama xarit, massa coono.
Adiouza, Adiouza.
Mais looloy àdduna. Kali, démb keroog ba ma yéegee ci kaw di ko wax, coppet nga ma def, mayoo ma sax ma taxaw. Laay la góob
Bañ a mu cool.
Léegi dama lay jàngal àdduna ko. Gis nga, xoolal, gis nga ñii dan lay sant mission ba nga defal leen ko. Jo géynoo stress, noonu la ma defoon. Après léegi dañuy tourner ci suuf, bu ñu wal bëggee suuf, ah, dañuy dem wax dil bi seqoon ak yow, wala ñu wax ne sax yow yëgul tinul xa fekkewul, lépp yow la, comprendre nga? Léegi lii day baax, yow nga téye seen enregistrement yore ko, seeni appel nga koy denc.
Non, bien sûr.
Fi nga jaar ak ñoom nga koy denc. Mais avant ñoom ñuy génn di wax sax, boo gisee direct affaire yi changé rek, da ngay ñëw rek. Boo gisee affaire yi mooy sa côté, da ngay ñëw génn nga ne nii la demee. Mais man bu ma ko def, tant que ñooñu waxuñu du ma wax, damay noppi. Mais bu nekkoon daf day ñëw di kalaate kii bi di la suruxal, su ko defee ñu naan la Kaliphone duulkat bi, fetkat bi, Kaliphone bàyyil duul, lii kilib la, lii nangam la, nga daanu. Bàyyil yooyu waxoon naa la ko keroog fii.
Non, Adamo, Adamo, xam nga man mooy li ma lay wax, sama bopp moo ma la gënal signifie pas dama la bañ. Sama bopp moo ma la gënal du bañ naa la.
Li ma defoon Gay noo stress dama ñëw ne saagaal sama ndey, moom moo gën a ñàkk fa la ñëpp.
Parce que lii
Bu jaree nga teg sama awra yaay wi sax, teg ko ci taabal ji, nii la ma ko waxee.
Clip bi Kan moo def loolu?
Gay noo stress moo gën a dee ñëpp moom.
Moom lan la moom Gaye no extra théâtre kan la lu mu doon?
Waaw, moom da doon génnee, daa am lu mu doon waajal ak benn théâtre kat, waaw.
Ah.
Nee na ma sama awra yaay wi sax bu jaree fi mu toll nii gën a yore nga ko, waxal loolu, yore nga ko. Teg ko ci taabal ji.
Xoolal loolu. Non, man maa ngi xaarandi ba Sénégal yi ñëw fi naan ay may ma.
Waaye moom daa dugaloon Wave 500 000 tamit teg ci, perte na 500 000 lépp ba pare. Wax naa ko ne ko lii la ci jublu.
Non. Non, parce que Adamo.
Nit ñi di sax nit ñi di commentaire naan man maa ngi doog a gis première personne de l'Afrique de l'Ouest bu njëkk a teg joxe xaalis ne pour ñu saaga
Ah yee, maa ngi rappalu mooy waajooju noonu la.
Waaw.
Maa ngi rappalu ba affaire bi amoon coow am bir bi noonu.
Kali, ñii dañ lay dugal, ñii dañ lay dugal ci ba pare génn ci yow. Après yow ak sénégalais yi la, après yow yaa ci des, ñu naan la dulkat bi. Loo waxati tudd ko gëm mooy lii de. Loo waxati danaa day fen.
Non. Non, xam nga Adamo, lu ma gën a métti si affaire bi mooy Adiouza si boppam dafa dem page Facebook am, dugal vidéo foofu, booy di commentaire di ma fa saaga.
Waaw.
Adiouza di leen may kër.
Waaw, lu ma la waxoon. Waaw.
Ma ne ko nag Adiouza, li may def yéen a ma ko sant, dem leen doon jàppale rek. Dam leen doon jàppale seen clip bu bees bi, mais bu ma nit saaga ngeen supprimer saaga bi sax, wala ngeen may patt bi. Mais nit saaga ma, ñu maye fa ay kër, Adiouza en personne.
Kenn jëru ko ci ñoom.
Non, mais ma ne leen bad buzz jaruloon li bad buzz boo xam ne man maa siy loru.
Ah.
Léegi science al clip bi bu génnee fii ak mardi, mercredi sax, après ñu naan Adiouza mu ngi tontu Kaliphone, nit ñi ne waaw, jaruloon nga koy tontu, Kaliphone doomu xaj la.
Ah, bu fekkee dajaa wax lu jëm ci wàllum yàq der ak yooyu moom danaan yow a.
Si, noonu la demee sax. Clip bi ay woy bàyyi leen yàq der ak yooyu, noonu la fa demee. Moo tax ma ñëw nag wax sama bopp depuis léegi, parce que nag sama bopp moo ma gënal Adiouza, moo ma gënal ku dul Adiouza. Waaw, woy bi bu génnee, woy bi bu comme Titi ni mu doon def naan am na woy bu Titi génne woon.
Génne woon na ci man.
Waaw, ba ñu naan yow la. Adiouza bi di génne tamit genre boobu la, ay maandu leen, ay yu kenn xamul. Ay
Booba dama ko sonoon nag. Man ñetti ñi laa topp de, ku leen topp am jàmm. Mia Guissé, Viviane Chidid, Wally Seck.
Non, lii
ñii duñu dugg dara ci loo xamante ni lu ñàkk fayda la.
Ay duul la ma jural quoi, parce que fu mu toll nii
Waaw, Mia Guissé, Wally Seck, Viviane, ku leen topp, topp ñoo xam ne duñ dugg ci dara yu bat bës ak yu ñàkk fayda.
Non, ah, moo tax nag, moo tax ma ñëw toog fii, parce que xaw ma yoruñ sama lekk, yoruñ sama naan, jënd nu ma juruñu ma. Xam nga, ñëw fii def loolu loo xamante ni da nga leen bëggoon may buzz. Xam nga, bu doon garaawut sax, dof yi di ma saaga sax, man garaawut, mais ce qui m'a fait mal.
Léegi da ngay teg audio yi ban xam ne.
Déggoo li mu la. Barki rek mu ngi sama téléphone. Xam nga lu ñuy wax Kali Adiouza dafa am lu mu bëgg génnee, yow leen ci wóolu. Audio yi kay mu ngi fi. Bëgguma teg audio yi parce que xam nga.
Aji Oussa moo la message en personne wala ñeneen ñu jaar Déedéet, waroo woon a dugganteeg staff.
Non, staffam.
Non, Kali, yàqu nga. Déedéet, ndax kay Aji Oussa am fitu.
Déedéet, xaaral tuuti, déglu ma Adamo, déglu ma Adamo. Adiouza mën na bañ a ñëw jékki-jékki, mais xam nga loo gis day am staff. Ñooñu souvent.
Mais Kali, yàqu nga.
Non.
Kali, déglu, Kali, déglul ma wax la, déglul ma daaneel. Zaar yi boo ko dee def, bul jaar ci staff. Man li tax ma am ci, lan moo tax man maanaam ma qualifié, lan moo tax man maanaam ma mëne combat yu mel nii, mooy Youssou Dieng ba ma ko fi defee ak Soxna Batoor, dama yor seeni audio, enregistré seeni appel, ñoo xam ne Youssou moo ko sant, Soxna Batoor ñoo ma ko sant. Pawlish Mbaye ba ma ko defee ak Ndeylo, damaa enregistré Pawlish, jël ay audio yi Ndeylo, jël ay audio yi Pawlish, ñoo xam ne ñoo ma ko sant. Guèye no stress dama.
Enregistré ñooñu ngay waxal personne bi directement, bul wax ak staff, bul wax ak suq. Yow lii la daaneel moo gis nga bu doon ñoo bu doon déglu ma, bu doon Aji Oussa nga waxal moom personnel, barki Serigne Babacar Sy, bu doon posté ba àddunay tukki du tontu. Billaahi kenn lay def. Kenn ma ñàkk sama ndey.
Ma wax la leen, ma wax la leen.
Bul jaar ci ay staff.
Waa, xaaral tuuti.
Bali.
Waa, xaaral tuuti. Dama xamul réseau bi, est-ce que mu ngi bëgg si yéen, xam lan, parce que man damay gis fi dafa rouge. Gars yi Man dama gis mu ngi rouge si man quoi, pour man baaxul.
Mi ngi baax.
Dam la ni Adiouza bi bu ma ko magul maguma. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Lan lañ ma wax mooy Kali soxla nañ la message. Ñi ma ko xam naa leen, xam nañ ma. Ñu woo ma, ñu ne ma li ñu bëgg de yow rek la ñu gis ne yaa ko mën si réseaux sociaux yi, parce que yow da nga poñe réseaux sociaux. Ma ne leen bisimilah. Ñu ne Adiouza day waaj a génnee clip fii ak vendredi. Léegi nag dina def benn affaire mel ni ku doon génn ak benn gayen, gayen bi trahir ko, dem génn ak gelam, patati patata. Ma ne leen noonu, loolu amul problème.
Waa léegi lan moo tax léegi déglu ma, ma jox la benn exemple.
Xaaral, xaaral ma daanal, déglul ma eggali kay, après am nga parole. Léegi ma ne leen loolu amul problème. Si lañ ma ne way yow moom wóolu nañ la si. Après yeneen affaire yi sax maa leen si dugal sax, ne leen noonu nii ngeen koy defee, ne ñu ne ma léegi suba Adiouza dina def audio bi, parce que boobu guddi na ay 1 heure du matin. Ñu ne heure bi nar na la, mais suba dinaa jot si audio bi. Léegi si ëllëg si lañ ñëw jékki-jékki ne waaw, audio bi pare na. Ma ne leen sànni leen. Si la ñu sànni audio bi, Adiouza naan genre benn gel la wax: allo, woo ma, woo ma, woo ma gaaw, bu takk na jabar, bu takk na gel bi, ne ko bu takk na jabar, bu nuñ ko defee sax baaxul. Moo tax bu ngeen xoolee gel boobu di tontu sax teguma ko, parce que am na nu ma doon tegee gel boobu, nit ñi mën nañu comprendre quoi.
Waaw, léegi nag dafa
gel boobu nu muy tontoo ngaaka la quoi, parce que day mel ni waaw Adiouza sax nu mu waxee. Xaw na kii yeneen audio yi sax dama ko téye parce que
Léegi kay yow boo toogee déposé wu question daan ne lan moo tax ñu bàyyi fi Adamo sax ñëw ba ci man di ma sant loolu, ndax man xam nga ne kuy wax wax yooyu man ci man nga ko maa la ci gën a bu ma nee salaamaaleykum nit ñi yëngu, parce que dofuñu. Yow dof gi, déglu ma rek, may ma ma ñëw, may ma ma wax la. Maanaam yow fenn nga juumee, bu yoboo nga nangu ko, mooy li nga dem wax ak ay staff ak ay suq. Gis nga yow booy def yoon da ngay jot ndeyu mbilli gi Aji Oussa ci boppam ngay waxal, denc ay audio, yor ay enregistrement. Barki Serigne Babacar Sy du démentir mukk fii ba àdduna di tukki. Yow xam nga ne yow li tax mu jël sa vidéo dugal ko, nit ñi di la commentaire, parce que moom danaan waxul ak yow, mus sa wax ak yow, xamul lu xew.
Loolu yaa koy wax, waaye du Adiouza koy wax.
Yow jamono ji da ngaa nelaw quoi, Kali.
Non, dam la ni. Loolu yow yaa koy wax. Waa, xaaral tuuti. Loolu yow yaa koy xalaat, mais du Adiouza. Dégg nga li ma la wax? Adiouza nu mu def bu ay audio ñëw ci man?
Waaye yow ba tey yow déglu ma, ba tey yow déglu ma, staff nga waxal.
Non, maanaam li nga naan ay aju mais staff moo yore lépp, Adamo.
wuy ma, staff bi Waaw, déglu ma rek, déedéet, déedéet, staff bi yoru lépp de.
Parce que boo xaaral tuuti, Adamo. Gis nga Wally Ballago Seck si boppam dafa am staff. Bu bëggee def benn affaire, staffam bi moo koy ne déedéet Wally, lii doxul, lii doxul, mu déggal staff bi.
Waa am na, waaw, léegi nag Wally nag am na yoo xam ne nii bu ko dee def manière boppam lay jël, du jiital staff. Léegi da ngay déglu ma wax la nag, ma wax la ci Aji Oussa. Staff bi ay collaborateurs ñoo koy woo de ko wax na ñoo Kali dimba da ñu yónnee benn audio rek nga wax ci lii, nga wax ci laa, mu jël audio yónnee la. Léegi bu fekkoon yow en personne yow daal doon wax ak Aji Oussa naan ko déglu ma rek Aji Oussa, affaire bi nan nga ko bëggee ñu tëralee ko muy wax ngay dégg nan lay def, mais bu ma la ko defee li ndax dana baax. Aji Oussa naan la non, du lii, lii ngay di defal lii, moom en personne nag laa wax. Bu boobaa fi ngay téye day wóor, fi nga jàpp woon baaxul, ay staff yuy audio ñu lay delloo baaxul. Xoolal, gis nga bu doon li ma la wax boo bu doon moom nga am, déglul ma wax la, waxu nit laa lay wax. Li ma la wax nii bu fekkoon moom nga am fii ba adduna bi di tukki, Aji Oussa du la mas a démentir. Kooku man maa la ko wax, billaahi, kooku kay man maa la ko wax. Li ma la wax dafa leer.
Non, non, yow t'as rien compris. Yow Adiouza ba 500 000 a du démentir, parce que déggoo li ma la wax. Xaaral tuuti, da ngay déglu nag, tegal sa nopp bi fii.
Waaw.
Waa ji ba mu ñëwee dafa ne Adiouza instant bi guddi na, suba dina la defal audio yi. Suba bi ma def audio yi, kon kay moo ko defar. Fu ma jëlee audio yi?
Staff bi lay jaar.
Mooy liggéey ak Adiouza.
Non, dan tey ji bu génnoon wax danaan sama staff ñoo ma audio, sama staff bi ñoo ma nangam ba jox leen audio.
Adiouza sañ na toog fii ci
kay day taxaw ne xaw ma kuy Kaliphone. Wax na dëgg, bu sa wax ak yow. Non, Kali dañu wax na dëgg. Xaw ma kan mooy Kaliphone, musuma wax ak moom. Bu amee sama audio moom directement na ko génnee. Bu fekkente ne am na fu ma wax ak moom appel na ko génnee. Bu yoree message yu ñu écrire man ak moom na ko génnee. Looy wax cooy yu ngay def parce que amoo ko. Man li ma lay wax nii bu yeboo nga xam ne li ma lay wax dama koo xam.
Waa, xaaral ma may la Adamo, Adamo, Adamo,
Damaa xam li ma lay wax.
Waaw.
Dama bëgg nga déglu ma tuuti, s'il te plaît.
Aca.
Dama ne yow tey sa manager ak yow presque yéen a bokk ndey ak baay. Lu mu wax dafa mel ni yaa ko wax. Comme ni kii bi mu ngi xaar ma dabale nii, da nga bëri biri, xaw ma télé ngay seetaan, xaw ma. May ma tuuti rek ma confirmer la, ma wax la leen. Dama ni Sénégalais yi di seetaan ñoom comprendre nañ. Say sa staff booy tëgg soirée Amérique wala Japon, di yow artiste bi yaay ñëw di wax ak promoteur bi, mu ne la 10 millions la lay fay, 20 millions. Manager bi mooy dem coach, mooy waxaale. Day mel ni yow bu manager bi nangoo rek yow nangu nga.
Loolu ñaari débat yu bokkul la de.
Coach mooy waxaale.
Yaa ngi jaawale ñaari débat yu bokkul.
Yaa ngi écho, yaa ngi écho.
Loolu ñaari.
Oh, Adamo lu mu reere tey?
Kali. Kali.
Bàyyi ma nga pare ma ñëw.
Kali, ñaari débat yu bokkul moom ngay boole. Ménagère ak li mu séq ak artiste bi ak wàllum fay, kooku ménagère moo ko séq ak artiste bi ak lu mu koy fay. Mais clip bu ñuy waaj a promouvoir ak clip boo xam ne dañoo bëgg mu génn, kooku artiste bi da ciy joué, ndax moom moo bëgg clipam génn. À part staff beeg yooyu, moom bëgg na ci point de vue am lu bëri te da ciy wax ak ay nitam. Léegi bu dànnee ku mel ne Kaliphone naan la Adji Ouza day génnee nangam, man maa nekk protocole beeg nangam, dama bëgg nag nga jàpp ci nii nga koy defee nangam, ngeen waxtaan yéen ñaar. Moom di def lu nit Adji Ouza ça va mais s'il te plaît, xoolal, da nga may yónnee benn audio mu mel ne da nga ciy saaga boobu, wala nga envoyé benn kii mel ne da nga ciy def benn affaire rek, après mu inoltrare ko Kaliphone mu mën a def affaire bi. Mais bu fekkonte ne yow la Adji Ouza, li ma lay wax nii dama koo xam man. Lii Kali, keroog ba ma yéegee fii ne la bat bës da nga maa wàccee coppet teg ma ca biti xas ma. Vidéo bi maa ngi moom, parce que man damaa maîtriser li may wax. Man Ndeyloo ak Pawlish Mbaye ba ñuy def loolu pour wax la man ak yow bokkuñu. Rakk Ndeyloo bu bokkal day ak baay, magam ci jigéen moo ma bind ne ma: "Ça va Adama, na nga def, yaa ngi si jàmm? Waaw, xoolal kii Pawlish Mbaye ak Ndey am na lu ñuy waaj. Waaw, mais da ngay wax ne ñoom ñaar dañoo nekkoon ci hôtel héberge pour affaire bi mën a def ampleur nangam." Ma ne ko mukk. Ana Ndeyloo? Mu ne ma Ndey ngi fi, mi ngi lay dégg sax. Ma ne ko waa, jox ko sama numéro ñu déggoo. Pawlish Mbaye dina ma woo. 2 minutes lañ ci teg, Ndeyloo vocal ma. Vocal yi teg naa ko ba àdduna gis ko. Ne ma: "Waaw, man la Ndeyloo, dama bëgg nga jàpp si rek, xam nga, mais nag xam nga nga wax ne dañoo dem fii hôtel bi nangam." Ma ne ko non, da ngay dugal Pawlish, bu ko defee yéen ñett ñoo xam ne nag affaire bi nii la demee, ñu waxtaan suñu biir. Yooyu yëpp ma enregistré ko, téye ko. Youssou Dieng ba ma woowee ne ma: "Soxna Bëtër, da ngay wax ne ci piscine ba la nekk di sangu." Dama téye audio yi, téye lépp. Youssou Dieng di wax, Soxna Bëtër di wax, ma gànte ko sama téléphone. Noonu la ñuy dooree affaire yi kay, no stress, ma téye lépp. Mais doo topp ay ménagère nee na yónnee ma am audio mu envoyé ko diw, déedéet, parce que yow da nga sedd trop. Maanaam yow situation bu mel nii doo ci mën a génn. Lii bu doon aadama la, dana jaxase wax ji ba nga xam ne nii Adji Ouza du ko attan. Waaye yow xam nga da ngaa xaw a sedd, da nga xaw a tey ñu ne Kaliphone.
Léegi mën naa ñëw bi ngay wax, gis nga ni ma noppee. Tëjal ma sa micro rek ma expliquer Sénégalais yi comme ça ñoom dañ comprendre. Ok, moom day écho man ki lu mu reere.
Tëjal.
Adamo.